D'accord. Ci lu ñu mel également, ci li nga xamante ni en tout cas moom moo di wàllu Macky Sall, bëggoon naa nga gën cee taxaw nag parti boobu. Parce que à rappeler que ni depuis lors ñoom bu ñu toogee ba tey, dafa bokk ci li nga xamante ni tout le temps day ñëwaat, dañ ko war a traduire ci kanam yoon, dañ ko war a traduire ci kanam yoon. Mais laaj bi ñëpp di laajte mooy ci ban anam lañ koy traduire ci kanam yoon ak lan lañu war a mën a gàll ci kaw ba mun koo traduire ci kanamu yoon.
Man day penda répétition lay nekk, wax naa ko, ma ne man depuis ñoom ñu ñëw abrogation loi bi ñu nekk ci di interpréter, ma gis ñu taxaw, Ousmane Sonko taxaw Assemblée nationale daan ne loi d'amnistie bi dañ ko defoon pour Pastef, Pastef bëggul. Ñu jekki-jekki bëgg dëppaat lépp, dem jàpp seeni loi, interpréter ko, defee ko nu mu leen neexee. Mu jaral leen lu nekk. Man ci laa ne am na lu xew. Man ci laa commencé douter. Gis nga Ousmane Sonko bi mu taxawee wax lu dul dëgg, ma xam ni kii li wax du dëgg. Man ne na bàyyi ba ñu taxaw ñu xool bu ñu ko laajee ci li mu wax, li mu waxoon te defu ko, lan la si tontu. Mu taxaw am fulay taxaw weddi li mu waxoon, taxaw wàccu lekkaat ko. Man ci laa mettre en doute lépp lu Ousmane Sonko mos a wax. Ci lépp nag laa la wax de, depuis ca commencement ba léegi nii ci laa commencé ne kii dootul waxati lu may gëmati. Waaye léegi su fekkee ni moom si boppam ñoom ñoo def loolu, ñoom lan la ñuy mën a xaar si loolu lu dul lépp loo xam ne waxoon nañ ko ñoom ñu mën ci jël suñuy disposition ñun.
Mais Karim, comme amagoo satisfaction ci sortie Diomaye bi, da nga jàpp ni peut-être sortie Sonko bi mën na ko amal le 10 avril en tout cas foofa ci Assemblée nationale ci question d'actualité yi.
Kan mooy xaar Sonko ki sorteem?
Yow.
Lan la sorti Sonko mos a jëriñ Sénégal?
Amee day dem tontu question.
Diomaye mi président du Sénégal nga xam dafa jébbalu jël lépp jox ko Sonko, ñu koy passé di ping pong sénégalais ci ay waxu kese, bëgg jël gouvernance su réew wékk ko ci communication. Ci wax.
Sonko ne temps yi moom li muy communiqué bëreetul, te yow yaa ko doon wax ne ko noppi nga liggéey.
Dafa liggéeyul li.
Mais waxatul temps yi.
Communication mën na li Diomaye deful discours kii 4 avril. Bi mu paree après mu dem woo journaliste yi encore. Mu beneen deuxième communication. Sonko war a génnaat le 10. Il se prépare, dañuy préparer communication, ci loolu lañ nekk, tas seeni chroniqueur ñu toog ci télé bi di défendre loo xam ne kenn xamu ko. Loolu rek lañ nekk ci communication lañ bëgg a yor Sénégal, parce que en réalité lan lañ fi engagé lu ñu respecté? Wax ma lan lañ engagé, c'est que loolu ci communication la ñu bëgg yor Sénégal.
Diomaye tamit nee na ci lu ñeel inauguration yi bëgg na tey jii DG yeeg ministres yi ku ci nekk tey jii maanaam ñu tas ko si ñoom, ndax jàpp na ni daal du président moom moo war a def lépp ci tënk.
Waaw, day délégué Diomaye dafa dégager responsabilité ci réew mi. Diomaye ndeysaan moom fi ne moom day daw génn ndànk.
Moom dafa yaatal.
Loolu yaatal la. Dafa am responsabilité yoo xam ni c'est-à-dire loolu président moom am moo habilité à le faire. C'est président moo loolu noonu la mos a demee, même su fekkee dañuy def ay réformes sax, am na loo xamante ni loolu c'est-à-dire loolu njiitu réew moo ko gérer quoi.
Mais ñoom rupture.
Comme moom jëlul ay waaye ban rupture, bàyyi ma waaye rupture boo xam ne si ñoom rek lay yem te si seen privilège kese lay jariñ, mu foofu la rupture am, te du sax rupture en réalité, parce que privilège ñoom ñi ngi ciy dund loo xam ne mooy loolu. Ban rupture? Boo waxee ñu la rupture, rupture fan la feeñ? Fan la Sénégal feeñ? Un an amoo benn yow xool un an yi yow mënoo expliquer ne lii laa def Sénégal. Un an nga taxaw nekk ci ay débat de bas étage yoo xamante ni di tontu ay réseaux sociaux président du Sénégal. Nga man rupture, man rupture. Fii rupture amu fi. Yow tamit bàyyi waxu bàyyi loolu.
Kon daal xaaroo tamit grand chose ci la 10 bi comme ni nga ko waxee léegi.
Le 10 lu may xaar, man xaaruma dara ci Ousmane Sonko lu dul mu ne foofu di mer di dàgg sante. Demee assemblée ñaari nit waxu ñaari baat di ko neexul muy saxaar. Loolu moom mën na ko moom te xam naa dina ko fa def.
D'accord. Alors Karim, tey tout à l'heure ñu ñëpp gis nañu li nga xamante ni moom moo di benn live bu Ndeye Khady Ndiaye def bu Sweet Beauté. Ci live boobu nag wax na ci li nga xamante ni bon attaqué na presse bi, ñenn ci presse bi. Xam naa nag ci lu ni mel dafa jaawale peut-être ñeneen ñi nga xamante ni site yi ndaw yi nga xamante ni peut-être dañuy concentrer le trop ci li nga xamante ni moom moo di détails yi taq ci moom. Waaye moom dafa laawaale daal yu manière générale li nga xamante ni moo di toute la presse sénégalaise. Nee na soo amee ay mbir yu am importance yu ko concerné moom directement, personne n'en parle. Tout récemment nee na bi mu amee ay débat à la justice, ñu bëri dañoo jàpp ni waaw dafa bëggoon rek xaalis, te nee na moom soxlawul xaalis, ndax nee na moom Sénégal kii réew mi moom mooy borom. Nee na tamit bu wonee kar téléphone Diomaye ni ko damaa soxla temps, dina ko jox. Yow ban jàngat nga ci am?
Ah, loolu gis naa ko ci réseaux sociaux yi, mu metti ma trop, sérieusement, et je parle sérieusement, mu metti ma parce que man déjà man du ma la nëbb benn, man image Sweet Beauté dama jàppoon ni loolu ñun ñëpp ñoo ci waroon jàpp, président bi jàpp ci, ñëpp jàpp ci, image boobu ñu effacé ko ci histoire du Sénégal. Maanaam pas peut-être diñ ko mën a effacer ci histoire du Sénégal, mais Sweet Beauté war woon nekk loo xam ne lu ñuy créer la ak lu mu mën a doon, même su fekkoon sax Ndeye Khady Ndiaye dafa nekk di jaay màdd sax tuddee ko Sweet Beauté, ñu ne ko changer tur bi. Parce que nag je pense que li ñu fi jot a dund ñun depuis 2021 ba 2024.
Dafa am loo xamante ni dafa metti trop, ñu toog ay débat wu télé bi di wax ay wax yu ñaaw, ay nii la ko gisee, nii la tëddeeg moom, nii la suñu doom yi di ko seetaan ci télé bi chaque jour. Man loolu dama ko jooy ba sonn. Moo tax gisoo man, ah, seetloo dara penda man, est-ce que xam man Sweet Beauté musuma si wax ay affaire Adji Sarr, musuma ko bëgg, musuma si bëgg wax. Pour man affaire gentleman, chaque fois dama ko doon wax. Mais suñ demee ba yegg ci Ndeye Khady Ndiaye naan moom Sénégal moo ko téye, man leen rek laay wax quoi, mooy ñoom nañ fexe ba seen Sweet boobu Beauté boobu noonu na yem ci cosmétique boobu noonu quoi. Xam ne ñun en tant que ñi xeexal valeurs yi, du ñu seetaan sax ay salle de massage nekkaat fi di amaat beneen di am ñu koy prôné, di ko may doole, yenn doole yi. Bu fi loolu bu amee, ñun ñooy taxaw foofu noonu jàkkaarloog ñoom.
Ah waaye salon de massage ñu ngi ci réew mi ba tey de.
Xam nga ñun salon de massage dañ ko mës a xeex. Billaay, dama laaj waa ànd sàmm jikko yi, salon de massage dañ ko mës a xeex.
Ah, lu tax ku bëgg dàmpul doo dem ñu dàmp la?
Mais c'est-à-dire, xam nga salon de massage yooyu yu ci ëpp loolu du, xam nga sa massage en réalité boo koy def, ay kiné ñoo koy def de pro, même si hôpitaux yi ñu massé la, chinois yaa ngi fi di massé waate. Xam nga yooyu mi ngi fi quoi. Am na ci yoo xam ne nga xam nga lii du salon de massage, dañu waxante dëgg rek. Te pourtant police, boo seetee police des mœurs yi yàgg na dugg di dem ci salon de massage yi di jàpp xale yi jigéen, di leen nax ba jàpp leen, gis ne dañuy prostitué wu, ñu ni arrêté. Donc kon am na yu bëri yoo xam day xew, da ngay xam ne lii, parce que man lu tax man du ma bëgg di wax ci genre yooyu di ci insister, mooy man xam naa ne man mii Yàlla yor na sama vidéo yoo xam ne bu ko wanee woon dëkk bi toj. Moo tax man nekkuma ci ay ayibu doomu aadama, ndax Sëriñ Tuubaa dafa ni ku nekk say ayib yow war na laa doy, ndax ku nekk boo xoolee sa bopp da nga gis ayib yoo xamante ni war a tax ngay nekk lijjanti ayibu jàmbur. Te nag boo déggee dëgg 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 dëgg, ku nekk say ayib yow da laa doy, te lijjanti ayibu jàmbur sax ayib la. Moo tax man j'aime pas di nekk di lijjanti ay, parce que nit matul. Moo tax Sweet Beauté bi ci affaire Sonko bi mu ci amee, man maa jàpp ni kenn warul taxaw di jàpp nit ne dañ koy éliminer parce que dafa dem def, dafa topp bakkan wala dafa juum.
Mais lu tax Ndeye Khady Ndiaye moom war a wax ni moom bu ne kar Diomaye ni ko dama
Mais loolu laa doon wax, la foofu laa doon waxee. Ma ne léegi ñun Ndeye Khady Ndiaye bu ko neexee na ne kar ku ko neex, suñu yoon nekk. Xam lu am solo mooy ñun sénégalais ñoo war a am fulla quoi. Sénégal bañ a nekk di tourner autour ci benn ay salle de massage, histoire bi di dem ba yegg muy kon histoire moom nga mooy loolu moom muy dem ba mu yegg ci moom muy taxaw di utiliser Sweet Beauté. Mënoon na changer tour bi benn, mënoon na xool nan la doxalee. Mais ñun bu fekkee ne ñoom dañ ko bëgg defaat salle de massage, dinañu am nañ jàkkaarloog ñoom, dinañ xeex ak ñoom. Waaw. Ndeye Khady Ndiaye ban profession la am, ban diplôme la am war a si bii fi ay salle de massage yooyu tamit nag, ban kiné moo fa nekk bu professionnel yooyu tamit? Nañu waxante dëgg rek, salle de massage yooyu tamit nañu waxante dëgg yooyu tamit.
Tayam bi de viral na moom, yaa ngi koy gis ñëpp.
Man gis non, gis naa ko fépp, te loolu dafa rafetul ci image Sénégal. Loolu dafa rafetul. Du Ndeye Khady Ndiaye mooy taxaw di poñe président bi di ko wax. Xam nga loolu rafetul, te loolu ñoom dañ ci war a jël ay mesures. Xam nga loolu maanaam man chaque jour moo laa la sànq, man damay gën a rus, damay gën a am gàcce, damay gën a rëccu li tax ma jàpp ma doon xeexal Pastef chaque jour, chaque jour. Man su ma xoolee ni tey dafa mel Ndeye Khady Ndiaye dafa poñe gars yi, am fa fu mu leen jekku fu garaaw, daf may metti bi may taxaw di fëgg sa dënn di yuux di wax booy génn leen ñu dem.
Certainement dina génnaat leeral, repréciser peut-être li mu bëggoon wax.
Nañu waxante dëgg rek.
Souvent c'est comme ça, nga gis génn def benn sortie, après su paree génnaat ne noo waxee moom.
Contexte yi waaw, après gars yi ñoo koy woo, ñoo ko xam nga li nga wax nii nii war mu wax ñu ne ñoom ci contexte lañu ñu def communication lal basang wax fii, après ñu noonu tëdduma fii damay bërëngu ne noonu rek yooyu la ñuy def à chaque fois. Mais yàpp bi ñu yàpp sénégalais yi ba ak fi réew mi toll, nit ñi di xaar yeneen, ñoom ñu nekk ci ay Sweet Beauté ak ay suma poñe président su ma nekkoon nangam nangam, loolu tamit ñoom war nañu ko éviter. Te loolu du dara lu dul ay erreurs yu ñu def ñun le peuple sénégalais. Gaan penda Sénégal dañoo juum de. Non, Pastef, képp ku jugal Pastef, képp ku mus a votel Pastef, képp ku xeexal Pastef, da ngaa juum. Ñun dañoo juum, juum bu garaaw lañ juum. Billaahi wallaahi, si kanam dina leer, day gën a leer chaque jour, muy gën a leer. Dañuy juum grave, erreur lañ def. Billaahi wallaahi tallaahi, bu ñu toogoon tuuti rek déglu Ousmane Sonko tey rek, erreur bi duñ dal.
Mais Karim, li nga wax ni rassuré woo gars yi de.
Mais yow tamit ku la ñu rassuré? Yow président daw génn, may rassuré waa dama président moom mi ñu fal daw génn, jox ko tous les privilèges, moom rassuré gars, man may rassuré ko, man moom ka laay rassuré fi man mii nii. Yow da nga dem guerre, général bi la war a guidé ci xeex bi daw génn, nga toog fa. Yow xalaatuma ko. Xam nga looy wax yow? Man ñoom ba ñu démissionné dafa yàgg. Diomaye bu mu ñëwee taxaw di prêter serment, laa gis ni kii nii du fi def dara. Du fi def dara. Yow mënoo taxaw, mais yow tamit Diomaye bu demee ba taxaw di lankaam si ay Macky Sall mooy téye samay tànk tamit, nga xam ne ñii duñ maafe, duñ dara. Dañ ko gàcce rek lañ lay teg, gàcce rek, waaw, gàcce rek lañ lay teg.
D'accord. Sortie bu non comme Sweet Beauté lañ taxaw sax, baax na ñu waxaale tam beneen mbir ak coowal Adji Sarr bi ñu ne moom it am na nationalité ci jamono bi nga xamante ne ay jege ñaar ñu ngi sàkk ci ñu ubbiwaat boobu le dossier. Beneen camp bi tamit jàpp ñu war a leeral la.
Ban dossier? Ban dossier?
Dossier Adji Sarr.
Waaw, ah.
Dossier bi, est-ce que jar nañu koy ubbiwaat?
Bon, man de wax dëgg, bu bëggee dëgg-dëgg, man yooyu moom du ma suma sax wax loolu, dañu sax du ma sax wax. Waaw, xaw ma nag lan lañ ci war a def, xaw ma luñ ci war a, mais xam naa daal bu ma sañoon Ñu fexe lijjanti Sénégalais yi quoi.
D'accord. Alors dafa am ki nga xamante ni moom moo di Aliou Niane. Aliou Niane nag moom ca Conseil constitutionnel la nekk. Moom nag ci am ndaje bu nga xam ne demoon na ci, profité na en tout cas indiwaat tuuti leeral ci li nga xamante ni moom moo di coowal rapport beeg ak yu ni mel, ci jamono bi nga xamante ni coow li moom ba tey mu ngi wulee ñaay ci li nga xamante ni moom moo di rapport bi. Wax na tamit ci li nga xamante ni moom moo di signature rapport bi. Nee na ñoom rapport bi ñu defar am na li nga xamante ni moom moo di signature. Loolu tamit leeral na ko. Nee na tamit anam bi ñu jàngatee li nga xamante ni moom moo di rapport bi nekkul anam bi nga xam dañ ko jàngat naan diw a def li wala diw def. Ñoom dañoo yem rek ci li nga xamante ni moom moo di jàngat, gis li nga xamante ni def seen ay constat, jébal ko ñi nga xam ne ñoom les autorités.
Waaw, bon, moom foofu la nekk, ku kon la nekk.
Waaw, Aliou Niane.